Asalaamaaleykum waa àddina. Man Adama Sow, ñu gën maa xam ci turu Damas, maa leen di nuyu, ku nekk ci turam ak santam, di la jox sa wàccuwaay, di la fekk fa nga nekk, di la jox loxo. Mu am événement nag bu rëy bu am ci Saint-Valentin bi. Sama jigéen, sama xarit, sama lépp, tudde woon ma ko daaw, tuddewaat ma ko ren. Ma ciy woo sama mbokki àdduna, képp ku ma bëgg, képp ku ma yëg, képp koo am foo ma teg. Bàyyiwuma Amérique, bàyyiwuma Genève ga ma dëkk, bàyyiwuma Paris, bàyyiwuma Italie, bàyyiwuma Belgique, bàyyiwuma Allemagne, doog a ñëw fii ci Sénégal gi nu dëkk. Di woo waa Grand Dakar, di woo waa Géejawaay, di woo waa Parcelles, di woo waa Médina, di woo waa Kër Massar, di woo waa Tivaouane Peulh, di woo waa Thiaroye Azur, di woo waa Mariste. Bàyyiwuma kenn ku dëkk Dakar. Ngeen ñëw jàpp ci guddi gi daal, ñu def ba mu neex. Comme dañ ne feetu bëggante la, képp ku bëgganteeg nit daal, ñu ngi lay ñaan nga fekk ñu ci soirée la 14 Ravin, incha Allahu rabbi. Ñu def rek ba mu baax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla def ko daal mu jaar fa mu daan jaar, sedd guy, neex, ku fa ñëw bég, ku fa jóge yóbbaale mbégte. Waaw, man nag fi ñu toll nii moom dafa fekk xëy na ma pare, man léegi laa koy waaj. Fan yëpp rouge noir la ba ñu yegg ci la 14, incha Allah.